Ñu daal di dem ci li nga xam ne nag moom mooy ki nga xam ni mooy journal Le Quotidien, wala balaa loolu nga baal ma, ministre de la justice, 145 milliards, Alaaji Moodu la wax daal, buñ ko amee wala boog mën naa tax kaso yi li ci sénégalais yi jooy ak jooytu, Assane, mu daal di deñ, muy xataay geeg tëddin wu métti week yu mel noonu daal. Jàpp nañ 145 milliards yi daal, buñ ko nee bëcc ci taabal ji, mënees nañoo wutal lenn ci sénégalais yi nga xam ni foofu la Yàlla bind lenn seen dund, nattoo leen ko, ñu doon mën faa tëdd tëddin wu ñoŋ. Waaw.
Waaw, am na solo soxna bu ministre bi nee ñu dafa wax ni kaso yi li fi nekk jaaduwut nii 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 nii, ndax li mu war a jël jël na lu ko ëpp. Kaso yi fees na, kon xam nga.
Waaw.
Après nga ñëwaat nga wax ne bis bu ñu amee.
Waaw.
Bis bu ñu amee.
Waaw.
Nangami milliard dana tax ñooñu kon seen nekkin mën a ñoom. Mais
Loolu xam naa nag projet la bu ne ci yoon wi, dafa bëgg a wax maanaam lim bi rek, waaye xam naa lii moom projet la.
non, mébét li nga wax ni mébét la liñ bëgg.
Non, mais ñoom lu ñu wax laa dama ne ña nga ca projet ba.
Waaw, ña nga sa projet ba loolu kay nag non.
Xaalis bi la ñu wax nii rek, waaye xam nga ne mi ngi ci projet bi.
Léegi loo xamante ni jaaduwut ak tel, maanaam loo xam ne jaaduwut nekk na. Léegi nga ni lii de li ko mën a saafara mooy ñu am nangam pour saafara loola, ñooña war a mën a taxaw si li jaaduwut. Loolu yaakaar naa ne li gën a gaaw loolu yi moo ñu bokki leen si kaso bi, ay Tamba, ay Fatick, Kaolack, Touba, Mbacké, Dakar ak fépp, nga dem si kaso yi, nga bind si bunt bi nombre de personnes yi war a tëdd si kaso yi. Ñëpp xam ne kaso bu nekk nombre, mais kaso yi ku ñëw léegi ñu ne na dem chambre nangam, ñu ne booba fees na dell, ñu ne kon na dem sa bu nangam. Xam nga loolu kon jaadul ñu tàncante nit ñi taxaw ba fees dell. Léegi am na ay kër yoo xamante ni état ko moom. Stade yi suuf gi yëpp ay bâtiment la yoo xam ne dañ koy tëj dong.
Stade ya da nga bëgg ñu yóbbu fa nit ñi.
Stade yii, waaw, suuf gi yëpp ay bureau la.
Parce que ah désordre nga bëgg indi ci réew mi nag.
Ay non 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 non, dama ne suuf gi, stade yi, suuf gi noonu ay bâtiment yu mag moo si nekk si suuf gi.
Stade yi loo fa nga yóbbu fa ñu ay ñun tëj. Mais ay salle de réunion la, salle de nangam.
Waaw kay, saal yooyu la ñuy dindi taabal yi teg ko nële.
Léegi bu ñu waree football, bu ñu waree football
Ah, bu ñu waree fubal dem dugg si gason yi fubal. Léegi ñu def loolu ay prison, dugal fa ay nit di leen fa denc. Ah, centre Abdou Diouf bee, centre Abdou Diouf bee, suuf gi am na ay bâtiment yu mag, ñu bokk ñenn ñi yóbbu leen fa. Man li may wax xam-xam la, xam-xam la, xam-xam laa wax nii. Man li may wax nii xam-xam la.
Dañ koy seetaan nii muy dem.
Ah de, xam-xam laay wax, xam-xam boobu bu ma diglu moom xam na ne li may wax convaincre na ko.
loo ci ba wax naa ko ni ko ay salle de réunion, salle de conférence, mun ma ñu bokki ña fa ne loolu.
Moom xam na li may wax convaincre na ko.
Déedéet, lu ma ko damaa cee mënu dara de, lu may convaincre dama cee mënu dara de.
Convaincre naa la de. Non non, war naa convaincre naa la, convaincre naa la.
Déedéet, déedéet, salle yooyu salle de réunion la, salle de conférence.
Waaye léew nooy réunion boo xamante ni boo ko jàppee bala nga ko jàppaat nit ñi tëdd ci kaso bi di xaar bu munta ne. Nañ jël tey, nañ jël diffusion nu mu gaar daar daar, ñu génn ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi te waruñu faa nekk, fees na, ñu yóbbu leen ci saal yooyu, état bi moo ko moom.
Nañ muñ rek.
Loolu lu munta ñàkk la. Beneen beet, beneen saafara mën naa am, nañ daaj ay néegi seng ci àll bi, ay néegi seng.
Yow parce que ni kaso ngay wax de.
Waaw,
Te ay néegi seen.
waaw, néegi seng yi la ñuy daaj. Exemple, xam nga loolu mën nañ ko def ci 3 fan.
Gaa yi la bëgg ñu rëcc.
Non non, duñ rëcci. Waaw, wër na Yàlla duñ rëcc.
Dégg nga lim ci taamoo cinq.
Xay néegi seng, xam nga néegi seng mënut a xaar. Yow néegi seng yi mën nga koo daaj ci 3 fan ñeent, ñu daaj néegi seng yu bari ak sa kaw ga.
Yow
Bu ko defee ñu windee, ñu wërale àll bi ab miir bu gudd, def si ay weñ yu am courant, def néegi seng yi si biir, def fa ay tool ñuy bay. Banaana bii ñëw si màggal gi, pomme, ananas, yëpp ñu koy bay.
mais day saboté moom bu jàng.
Non non, li xam-xam laay wax, xam-xam laay wax de.
Non, fi mu toll nii day yow lay dugal de, dégg nga kii lay wax de, day wax.
Waaw, màggal dégg mu dugal ci màggal ji.
Non, bi xoolal bu gaaw bitim réew yi la lay kii pour ñu envoyé ko vidéo yooyu.
Waaw waaw waaw, dégg la.
Xam nga moom ñaari débat lay def, maanaam day jaar ci boy gi ba ci yàgg di orienté waat yëf yi.
Waaw, pour gars yi envoyé ko vidéo yi.
Voilà, pour léegi vidéo bu ko defee ñaar Assane non xam nga gaayam jooju Assane non borom xam-xam la Assane li nga wax prison yi am na fii.
Prison yooyu dañ ko war a def fii
Xala dégg nga li mu wax noonu parce que xam nga temps yi gis na prison Trump bi nga xamante ne
ñu bay.
Waaw waaw waaw.
bi jasit yaa nekk ni yooyu la ñu bëgg a indi.
Xam nga prison trompe bi dëgërut, boo dajee, waaye boo dajee doo am foo jaar nga defar ko. Loolu mun lu munta xaar la son yow, ndax lee jaaduwut.
Man bi nga waxee dama foogoon da ngay wax ni bracelet électronique yi ñu yor ñu utiliser ko.
Ministre bi def na ko
Ok, waaye Assane yi ngay wax ay salle jam ñaajo Abdou Diouf bii nga xam ni Sénégal da koy utiliser ci leneen.
Waaw,
tëdd doo ma ne ay yitte dong lañ koy doyee,
Suñu stade yii
mais boo xefee léegi mu ne palais bi nañ jël benn partie bi comme dafa yaatu jox.
ay yitte dong. Pale bi kay dégg naa ab àll la, Ab àll la, dégg naa ko.
Ñu jëlee ba
Fay Cheikh Omar waroon def jàkka ja foofa, buñ ko démenagé mën nañ faa defar defar bu mu gën a yaatu. Bu ko defee ñii.
Primature. Primature.
Maam prison patron yi ñu leen di yóbbu foofu.
Primature.
Primature musuma faa dem.
Ok.
Xam nu mel.
Touba da yenn saa yi nga romb kër gu ñu miire miir bu gudd bu yaatu.
Waaw, miir yooyu nag sëñ Bass wax na si day dakk. Miir yooyu yëpp mën nañ koo yokk, dugal fa prison yi, baas ko baas bu mag, ñu fay nekk di jàng si xasida yi ak di liggéey ak di bale dëkk ba. Prison yi dañuy war di bale, ñu leen di fay.
Waaw, saam it de romb naa fa génn kër goo xam ne miir ba gudd na de.
100 mètres.
Saam saam.
Saam.
Ga nga dëkk.
Non, saam moom mënuñu faa nekk. Waaye bu ñu rëccee moom doo leen mën a jàpp ndax mboy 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 la. Boo da mbedd 30 boo
Waaw Assane, lu tax ma jox la sujet bu am solo, bu am important nga yàqte sujet.
Laa ilaaha illallah, sujet bi lépp xam-xam la, lépp xam-xam la. Nañ leen yóbbu ñu liggéeyi laa wax, ñu leen di fay weer wu dee. Suñ paree am nañ expérience, am nañ xaalis, dem continuer seen liggéey. Loolu laa bëgg. Saalum gii, àll boobu ñu romb booy dem Saalum, foofu yëpp mën nañu fa yóbbu si forêt bi ñu liggéey, def ay tool, takk machine yi, fas yi bay. Prison bi bay, boo demee ba mu ne ko tourneel fas yi, mu tourné fas yi, nga ne xam dem àll ba te ñëw daa daw.
Mooy Mooy ñi yor ko ñu condamné ba pare ngay wax.
Mais dañuy yor ay fital topp leen.
Ñu condamné.
Waaw, ñi ñu condamné doo nga tëdd si kaso bi daanaka de.
Non, am na bari na ñoo xam ko amaguñ condamnation.
Non, ñi ñu condamné daa wax ñu.
Ñu fàttali tey ji sax dafa mel ni Fallou lañ koy jugé. Xam naa ndayaa demul, mais boo ci amee xabaar rek fii ak ñuy jeexal wala Modou nga xoolal ñu ko.
Démb ma gis benn booy bu ne bàyyi nañ ko. Alhamdulilah, ñibbi na. Booy ñi mel nañ Yàlla ñoom it de.
Voilà, xibaar benn Moustapha Diakhaté ak Fofana bàyyi nañu leen.
Alhamdulilah.
Bàyyi nañu leen. Léegi Fallou, boo amaalee xibaaru Fallou, dégg nga Modou? Waaw, boo amaalee xibaaru Fallou.
Joxal hélas.
Wax dëgg Yàlla, li ma la jox wéccoo ma ko. Ñu wax dëgg rek.
Kon convaincu.
Ba foo may convaincre?
Ah.
Foo may convaincre?
Ah, man maa yaakaar da ngaa yéemu si sama wax ji de.
Yéemu? Ah, bu ma yéemoo waaye nag Assane nag yéemu. Yow ma jox la li nga ñëw ci ay daaj néegi seng ak lu kenn
Gaa yéemu nañ de. Gaa yi dégg nañ xam-xam bu ñu mës a dégg.
Alaaji.
Waaw.
Ministre bi de tudd na lim boo xam ne daal, xam naa ni moom laay wax Assane, saa yu ñu tuddee lim rek jàpp dañoo lu ñu dox jëm ca la. Muy loo xam ne daal ñun ñëpp, nit ñëpp a ngi koy rafetlu, ndax ñun ñoo yàgg wax ne kaso yi xat na te tàng na, metti na. Te lii moom bu ñëwee loolu dana dakk.
Waaw, xam nga de son bi de, ministre bi li mu wax loolu, wax dëgg fa Yàlla, mbir la moo xamante ne bii ñëpp dañ koy rafetlu. Parce que aussi war nañu xoolaat bu baax a baax nekkin gi nga xamante ne bii moom la nit ñi nekkee ci kaso yi, parce que yenn façon nekkin yi jaaduwut. War nañu xool nekkin koo xamante ni dana, parce que nit ki, le fait que nga privé ko liberté am rek, loolu sanction la, maanaam mënatu la dem, mënatu la dikk. Waaye fa muy nekkit war na nekk nekkin woo xamante ni bi nekk ñu nit la, parce que jàpp naa ni même ay xar sax boo leen di yar am na looy xalaat, am na noo xam ne doo ko solee gétt gi. Te fii da ngay gis ni ay nit la ñuy jël defee leen noo xamante ni bi jaaduwut. Boo déggee nit di génn di ci wax rek, sa yaram day daw, parce que da ngay xam ni façon nekkin googu baaxut. Ministre bi nag loolu xam naa ni bokk na ci li nga xamante bi ay yitteem la. Mais gis nga mbirum kaso son bu am na yu bari Assane ci yim wax nii, am na loo xam ni dugal na ci ay caaxaan ak yooyu, mais am na il faut ñu xalaataat ci, parce que tamit jël ay nit ñoo xamante ni bi mën nañ jariñ réew mi, maanaam dafa mel ne bu ñu la tëjee rek amatoo njariñ daanaka pour réew mi, et pourtant mën nga am njariñ pour réew, mën nga am njariñ sax après pour sa bopp boo génnee. Parce que ñu bari bu ñu génnee ci kaso bi, daanaka ñu ci bari sax pour ñu paas sax pour ñibbi problème lay doon ci ñoom, mënuñu dem fenn.
Waaw.
Te loolu yëpp war nañu créer ay mbir yoo xamante ni bii tey ci biir prisonniers yi nga xamante ni bii même buñ la tëjee booy génn am na kat somme boo xamante ni bii sax mën nga ko dajale, nga xam ne après boo ñëwee mën nga nekk ci askan bi. Yooyu yëpp nag ay xalaat la. Ba ci prisonniers yi nga xamante ni bii ñoom la ñuy wax ne dañoo am xaalis, boo demee ci yenn dëkk yi am na prison yoo xamante ni bii son bu maanaam buñ la tëjee ba pare condamné nañ la, mais da ngay fay, mën nga fay pour ñu tëj la ci yenn prison privée yi.
Ok, ngay
Bu boobaa mën nga ñëw, mën nga am lal bu normal, mën nga am kii, mais da ngay fay.
Mën nga am sax.
Te loolu ngay fay noonu, dañuy jël ay emplois yoo xamante ni bi tey ñoom ñooy def yenn service yeeg yooyu. Comprendre loolu.
Sénégal mën na dem ba àgg foofu.
Non, loolu ay xalaat la, parce que yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne bi tey mën nga wut ay partenaires yoo xam ne mën nañ def ay prison yoo xamante ne bi mën na jariñ loolu. Nga xamante ni bi am na nit ñoo xamante ni bi tey dina leen jaral, am na ñoo xam ne dina leen jaral seen mbokk bu naree kii ñu ne nañ ko fayal. Parce que mën nañoo daj ci moom lu ne pour mu mën a am dund goo xamante ni gi dund gu kii la. Maanaam xam nga tey am na koo xam ne bëggal na ko mbokkam, mais bu fi situation bu mel noonu amut, mënu ko koo defal. Pourtant mën na am na ñoo xamante ni bi ñu ngi sonn dem di yóbbu añ ak di def li, mais imagine prison boo xamante ni bi privé la, mën a am restauration, am lépp loo xamante ni bi tey dootul jaral nit ki muy dem di danaan naa nañ ko kii fii rek. Bu ko defee nga xamante ni bi dinañ ko mën a gérer ci yenn yi quoi. Xam nga prison privée loolu am na solo, il faut xalaataat yenn yi lépp état bañ koo ngar daajoo. Parce que lii sunu problème aussi tamit mooy lépp état ko yor. Mais am na yoo xam ni état mën na ko décentraliser tey. Comprendre nga? Nga xamante ni bii tey day nekk ñoo xamante ni dañ leen di kii tey bu ñu tëjee nit dañuy respecter kii yeeg yooyu, comme tey ni ñu jëlee ay école privée, ay prison privée aussi tamit war na mën a nekk. Dafa am yu bari yoo xamante ni bi ay xalaat la. Tey li Assane wax ni defar kii yoo xamante bi ci àll beeg yooyu, mbay ak yooyu, def ay genre prison yoo xamante ni bi dinañ mën a di leen liggéeyloo ci leneen, nga xam ne bu ñu génnee tamit dinañ mën a am yoo xamante ni bi moom la ñuy am. Comprendre am na yu bari yoo xamante ni bi buñ ci defee xalaat, peut-être que ni nit ki sax après mën na fa jógee, xam ni kat lii waru ko bàyyi, parce que am na somme boo xam ne mën na liggéey liggéeyam, mën na def leneen quoi. Comprendre nga? Am naa leen nit ñoo xam ne dañuy ñëw di leen for, di waxtaan ak ñoom, di leen kii ak yooyu, dindi yenn yi ci ñoom quoi. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne bi ay xalaat la. Mais le fait que lii nga xamante ne bi moom la njëkk a wax ni vraiment moo lay wan ne la mi ngi bàyyi xel ñi nga nit ñi nga xamante ne bi ñi ngi fa nekk. Vraiment ci nekkin yoo xamante ne bi pareen saay da ngay xam ne du nekkinu nit mu metti lool. Loolu mu ci wax ni lu am solo la. Donc Afrique nañ bàyyi yenn xalaat yi, ay ku tabax prison yaa fay njëkk a dëkk ak xam nga yooyu. Je pense que ni sunu président yi nga xamante ne bi ak premier ministre bi nga xam ne moom laataan ñuy nekk ñoom dugg nañ fa. Ñooñu loolu amuñu problème boobu quoi. Donc loolu defe naa ni gàllaaj googu moom war naa toj ba ñu gën a xoolaat daal mbiru prison yi.